Ba tey dañuy dem ci li nga xamante ni mën nañ ni mooy beneen combat ba dox ci diggante ki nga xamante ni mooy Liss Ndiago ak Zoss. Mu doon làmb yu exceptionnel, combat boo xam ne ñu bëri jàppoon nañ ni Zoss bii dina ñëw def son retour, wane boppam, parce que ku nekk déggoon na kàddu yu mu doon wax ci li nga xamante ni mooy signature bi. Mu ñëw, xale bi dóor ko, mën nañ bi mooy troisième KO Zoss.
Bu moytuwul dana 4, dana 5 de. Du ñaanewu ma ko, yéenewu ma ko, waaye dama ne fii laa la wax ne la Zoss magewul mag goo xam ne gii war naa mën a war ta ba bàyyi bëri. Dégg nga limal ay rakk rakkaatam rek a fi bëri, mais magewul leen mag war naa mën a. Waaye la tax muy dellusiwaat ci làmb, muy takk dàll fajar, mu yeewu dem géej entraîné ba wow, ngoon jot mu dem musculation, bu subaa mu def wala mu def contact, di def contact, di bë école écrit ba mu fay dem di bëre booy yi mën a bëre te wow, di bëre ak ñoom. Loolu su ko dee def mën na faraatuwaat wërsëgam, mais def ko combat bu jël jox ko xaalis mu def ci poosam toog, lii ko dal dina ko dal, dalaat dalaat ko, te lii ko dal nii démb nii, su moytuwul bu góorgóorlu, ñaanalu ma ko de, waaye su góorgóorlul mën na ci finir mal de. Ah, kenn ñaanalu ko nag.
Booy xool xale bi, coup bu mu ko dóor, dafa jël coup boo xam ne ku ne gis na.
Dëpp koy maa ngi koy gis ko waa ji di jéem a dindi kii bi yëpp, maa ngi koy gis. Waaye xam nga loolu c'est dangereux, c'est dangereux. Bëre bi mu bëre dem ba keroog wanewul dara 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 dara. Booy boobu nag booy la boo xam ne bii, booy la boo xam ne bii, attention, ah, gis naa mu appel droite, appel coup droite bi ñëw crochet gauche am boobu, ko ci mën la moytu, su la dalee nga dem teer de.
Parce que moo bëri woon ak Pokola combat bu métti.
Waaw, mais nag ay morom bëreegul ak i moromam nag. Pokola moomu xëy na moroom la ci, mais nag ay ci ku mel ni caatu yaraax mu ngi fi, ku mel ni caatu yoof mu ngi fi, ku mel ni caatu Daouda Fall mu ngi fi. Am na booy yu garaaw a garaaw a garaaw yoo xam ne ñu ngi fi, yoo xam ne yi dañoo mën a xeex, mën a bëri.
Mais boobu dafa bëgg Eumeu Sène may ko chance ci kaw la bëgg.
Ama seen ëpp teel na, ama seen teel na, ama seen doful yoo tam bay bëri ay doom seen doom yooyu du ko def.
Booy bi ñu ngi wax mook Ada Fass combat.
Voilà, très bien, yaa ngi doon tudd combat bi neex na, mook Ada Fass nag, kooku mooy meilleur combat bi nag. Voilà, kooku mooy combat ni day bëri ki morom pour ñu xam sa mën-mën, xam sa fort, xam ne yow mi mën nga wala mënoo, aay nga wala aayoo. Da ngay dajeeg say natt ko, waaye di bëjeeg say nijaay ak say baay di daan rek defe ne ànd déedéet. Say nijaay ak say baay ngay fàqat ñuy dóor wala ngay dóor ngay daanu, nga defe ne loolu ndam la. Du ndam de, du ndam de. Dañ lay wutal yoon rek, dañ lay wutal yoon. Waaye say morom, xam nga ko boole woon ak Ada Fass, kooku mooy combat bi. Ku ko boole, lu tax lu duñu laaj kii booy bi Alioune Seye numéro 2?
Alioune Seye numéro 2.
Waaw, tax
bëri tamit, waaw, ñu ngi wax loolu tamit combat la.
Laay lay la mooy Coens, lu tax duñ ko ci laaj?
Waaw, Coens aussi.
Coens baax na, keroog bu kii daan see daan na ko, mais tekkiwul ne démérité wul de. Ñooñu mu ngi ci yoon bi, lu tax bu laaj ñooñu bëgg di sol mbooy mbër yu màgget yi nga xam ne bu ñu summi ko nga xam ne kii mënu daan Pa Birame Ndiaye màgget gi sax nga xam ne kii mënu koo daan. Ah, loolu tam yoon du loolu. Dañ lay wutal yoon rek, mooy wut yoon nag am na fu muy yem. Wut yoon dafa am fu muy yem, foo xam ne bis boo fa àggee di nga xam ne da nga nooy neex lañ la daan tànnal, waaye yii du nooy neex de. Ah waaw, da ngay bëri ak seen morom.
Kon maa mën nañ boon jàpp ni booy dañu bëreegul ak seeni morom.
Ah déedéet, bëri ko ak seeni morom, seeni morom carrément natt nga yu wex xatt yooyu, ku mel ni caatu coof boobu ak caatu yarax boobu, dégg nga xale yooyu, ko mel ni Alioune Seye numéro 2. Ah, am na benn mag sax bu fi nekk boo xam ne bii nañ essayé seen bopp ci moom, Tyson 2.
Tyson 2.
Kenn du ko ci laal.
Waaw, Tyson 2 moom it.
Yooyu laal laalaake la.
Tyson 2 combat bu neex la de, moom ak booy.
Waaye de dañ ko oy boo yooyu seeni mbokk duñ ko nangu sax. Seeni mbokk ñu naan ko kan Tyson 2 man tegal de côté bu ko jéem a dugg sax.
Ah, ba tey rek dañuy ñëwaat ci li nga xamante ni comme jotoon nga ko junj, Ada Fass ak ki nga xamante ni mooy Liss Ndiago. Mais Ada Fass démb bëre bu exceptionnel, bëre bu doy waar ci diggante ma ki nga xamante ni mooy Gouye.
Bëriwul, bëriwul nag, bëriwul de. Daa dajeeg màgget rek, bëriwul de. Combat ba gàllaaj ga bari na ci koo xam ne kii baat ak tontu la war a doon. Arbitre siffle, kirib tap la war a doon. Ñëpp kuy seetaan làmb ji da nga ñeme koo wax, nga ñàkk koo wax. Guy gi bi mu rombee summi ko sol yéreem bu weex boobu dem di, waaye boo xoolee yeel yi mu mel ni sama yeel yii, ah dégg nga li ma la nga xam ne kii waaye itam kii wartu xàcc, waru fa nekk sax di gàllaaju di gàllaaju di gàllaaju ba den benn ñaareel ba temps ba ñu leen di avertissement ba dafa bari ci koo xam ne kii daanaka sa nijaay la wala dara yu mel noonu. Temps boobu loolu du yoon. Arbitre su dagg gàddam rek, aj gàddam rek, dox ci kawam rek, jëm arrière de gauche am la waroon def wala arrière de droite am, bu fekkee droite lay jiital, bu fekkee gauche gauche bi rek daa jàpp ko. Dafa waroon tëb rek jàpp ay tëj bëre bi ci kaw ci suuf rek jëm jàpp ko daan mu jàpp. Xam na ne bu ko jàppee rek bëre bi jeex.
Mais booy xool ñoom
ñaar lenn ci bëre lu muy sempi la am te mënu koo sempi. Bu mu xoolee xam na ne kii taxaw, bi mu sumi ko rek xam na ne kii mënu maa yëngal. Xool ni mu ko plaqué, ah xool ni mu ko def.
Am na ci loo xam ne yow mi.
Mais guy gi, parce que ñu ngi ko doon taxé waa écurie Mor Fadam naan guy gi du ñëw entraînement, guy gi du contact.
Li ma lay wax ak noonu, xam nga kon ñëw nga ci li wax, xam nga demuma fa. Sama xalaat rek laay wax. Sama xalaat mën na am, mën a bañ a am. Boo amee sant naa ko Yàlla, soo amul juum naa. Waaye dama ne mbër yooyu nga xam ne dañuy rus booy yi daal leen, du ñu dem entraînement, du ñu jaar ci foofa. Am na lu ñuy nëbb, soit ñu gaañu di ko nëbb benn, wala boog bëgguñu booy yi daan leen. Naan diw daan naa ko entraînement, loolu la ñuy daw. Moo tax ñu di leen daan jël yooyu. Ah, du ñu entraînement, du fa jaar dara, nu muy daane.
Mais guy gi ba mu sumee ko, ñu bëri début bi jàppoon nañ ni guy gi war na mën a daan Ada Fass, parce que ku nekk doon na gis guy gi état bi, ñëpp naan guy gi mu ngi ci état, guy gi dafa am doole.
Guy gi moom ak bii du benn, Babacar. Ah yetum guy gi ba muy sëmmi ko taxaw ñaan guy gi mi nanga mu xool muy tudd guy gi di téye gaay yi di sempi ak léegi du benn wetam. Yow it wax naa la ko fii ci sunu analyse bële, nee naa la guy gi moom a xamoon xamatuma ko. Bu jàppee da ngay xool ni muy yëkkati, léegi bu jàppee day xool fi muy tëdd. Ah waaw, bu jàppee day xool fi muy tëdd, nu muy daane. Ah yow.
Kon soo xoolee ba ci bëre bi ñu lew.
Léegi foraatum dépasse daal la fi des. Foraatu léeg-léeg nga am sa benn 20 millions wala ak ça dépend rek. Dégg nga am sa benn 10 millions wala sa benn 5 millions wala sa benn 10 millions. Ah xam nga loolu nga am ko ci ñu dem ñuy daan la dóor su boo duggee togg at ci réseaux sociaux yi rek di lay. Waaw, sama tànk bi feebar laa.
Waaw, parce que nee na baaraamam dafa dem, dafa amoon problème. Démb ma nga teg ataayam di ataaya ba lamb ji jeexee.
Ah.
Waaw, moom kay dafa mel ni nee na sant Yàlla, nee na Yàlla mooy maye mooy xañe.
Waaw, loolu lay bu yomb la. Laala mooy may mooy xañ. Yow xam nga ko, man xam naa ko, keneen xam na ki bëre xam na loolu. Ku fi am kay Yàlla la may, ku fi ñaxañ Yàlla la xañ. Waaye yaa sabablu. Yaa sabablu doon wuti la am ndam. Nga daje ko la man mu daan la. Loolu rek.
Kon guy gi ci nu mu bëree démb, parce que ñu bëri dañ jàppoon dafa waroon a attaqué booy.
Zéro. Zéro, mënu la attaqué, mënul def dara, dara amul woon dara lu muy def. Loolu dafa am lu ko jiitu Ousseyn Babacar. Li ko jiitu mooy entraîné ba wow koŋ ba mën a bëri ba pare, entraîné ba wow koŋ, entraîné ba mel ni bant bii, mel ni miir bii. Loolu soo ko amul mënoo daan. Ak yetam gala yu bari yeeg téere yu bari yëpp amul njëriñ, amul njëriñ. Ada Fass bi keroog bi ko kii di daan, bi ko Zarko di daan, xool lu mu takkul, amul lu mu takkul. Du Zarko ko fi daanoon.
Waaw, moo ko fi daanoon.
Anam nu mujje keroog lu ne takk na ko, teewul tax est-ce que daan gis ngeen niñ ko daane moom.
Nañ ko daan. Tey guy gi, parce que ñu bëri jàpp nañ ba ko Ada Fass loolu foofu mbot xajoon boobu, foofu mënoon na lal loxoom ànd ak booy bi ci suuf, ñoom ñaar ñu def njaax.
Dara la mënul Déedéet, loolu lépp day fekk nga mën, day fekk nga mën. Waaye boo xamul looy def, nooy def? Xool fi ngay tëdd rek ngay def, mooy gën a noppale bu ta dem sa kër taal sa ataaya. Xam ne loolu leew na, 2 fan lañ koy soow mu jeex, 2 fan ñett lañuy coow combat bi mu jeex, ku ñu wuti leen. Ah yetam xam nga ne loolu du combat waay.
Kon guy gi daal mën nañ jàpp ne actuellement moom amatul état de physique boo xam ne war na mën a bëri.
Yow waneetu ko de, amatu ko de, amatu ko de. Guy gi moom a xamoon lu yàgg la muy sempi gaay yi. Waaw, ba muy daan Ama Baldé, ba muy daan kii ak yow nees ak ñooñu, du guy gi mi.
Mais boo xool ñoom Géejawaay, ñoom seen biir soutenir bi dafa doy, parce que guy gis na combat bi point de presse sax la def, parce que soutenir, est-ce que tamit loolu bokkul ci mbër, maam ngay bëree waa gox bi yëpp génn ñëw contactandoo yow dooleel la?
Loolu lépp xam nga loolu la koy may, nga am confiance sa bopp. Mais boo xamee ne yow mi jël avance bi maa ngi koy jël, waaye damay ciy régler ay problème, ay problème dong laa ciy régler, loolu yëpp du la ca fekk. Jël nga xaalis def nga sa poste, am nga chance am combat parce que am nga tur. Maanaam ñooñu seen tur la ñuy bëree te mais du seen jom, du seen mën a bëree, du seen condition. Léegi tur la ñuy bëree. Maa bëree ak Jos ak maa bëree kii ak tur la ñuy bëree léegi, ak maa guy gi seen tur la ñuy bëree, parce que la ñu defoon léegi mënatuñ koo def. Lañ doon def ca làmb yee passé, at yee passé, mënatuñ ko def.
Mais Ada Fass fu mu jëm ci làmb, parce que Ada Fass instant boo xool mbërum Ndakaaru la.
Mbërëm Dakar dara, bëre ki moroom rek, bëre ki moroom rek, moroom dajeegul ak moroom yi. Maa ngi Pokola booy boobu génn noonu, maa la wax noonu, combat la. Sa caatu yaraax combat la, caatu Yoof combat la, caatu Daawda Fall combat la. Xale yooyu yëpp ngi ci kanam.
Mais est-ce que tamit du làmb léegi du mbooloo, parce que boo xool booy mbooloo
Waaw, mais mbooloo rek mënoo cee dëkk ñu dee jox ay nooy neex ngay fel di dem. Ah yoto Babacar, yow mbooloo mën nga ci jox ñu jox ay nooy neex ngay fel di dem rek, di fel di dem rek ba kañ? Xanaa yàgg-yàgg na dinañ la jox nag ku wow koo nga bokk nga seet sa bopp. Ah mais ñuy jox ay màgget yi leen jeex di bu daanee kii, xanaa duñ ko jox Zos laa yaakaar.
parce que boo xool mbër yi dañuy maytonte.
Dama ne duñ ko jox Zos, xam nga ne daan na guy gi. Léegi wax ma geneen màgget gu mu fi mën a jël.
Booy Eumeu Sène la teg bëtam, parce que ba mu toogee ci plat bi Eumeu Sène la wax.
Eumeu Sène du googo màggetu kenn. Eumeu Sène moog Sa Thiès mi nga gis ne Eumeu Sène mën naa bëri, am na doole, day entraîné, day entraîné de. Boo gisee ni mu def Tapha Tine keroog fii, nga xam ne Eumeu Sène mi bàyyi kuul. Su doon naan ndox mu seddam rek, di naan galaasam ak yooyu rek, kon tey ji yooyu yëpp du ko mën. Mais keroog contre Tapha Tine kóore bu rëy la bëri.
Waaw, daan na, mais mbër mu bëre bu rëy la bëre, wax bu dëgg dee dëgg rek te Yàlla tax, maa la wax lii. Waaw, xale yii fi fël nag, ku ko ci laaj, ah, waxuma bala maa gëm dama doo ko daan wala, waaye bala maa gëm daan nga daan ma gis ko de. Maa la wax lii. Mais kenn daal laa gis koo xam ne kii moom combat moom su ko jëlee moom ba moom na bàyyi xel daal ne am na combat bu rëy muy Franc.
Kon mën nañ jàpp muy Franc.
Waaw, Franc moom bu ko jëlee moom na combat, parce que Franc de du xale kenn.
Balaa ñoo ñëw ci Franc, parce que Franc démb mbëru Pikine bi rakku Eumeu Sène dafa daan directement Franc la ñu njëkk a laajte, toog ci plateau bi ni jox leen ma Franc, muy Ama Baldé.
Rakkama seen mooy kan?
Démb dafa toog ci plateau bi laajte ki nga xamante ni mooy Franc.
Waaw, combat la, combat bu neex la, waaw.
Léegi balaa ñoo ñëw ci combat boobu, dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy démb diggante Ama Baldé ak Gris Bordeaux, grand combat bi mu doon combat entre derby Fass ak Pikine. Démb bañ mbëri dugg see ci biir géew bi, seen état de physique ba nga leen xoolee, lan nga gis?
So état de physique, man xam nga du ma ci faral di wax parce que du ma ci xam dara. Man état de physique maa ngi koy xamee ci mbër mi ma toog tiim ko muy contact, ci ni muy contact yi, ni muy bëree, ci ma fekkee entraînement am, ci laay xam ndax kii mu ngi ak moom wala mu ngi ak moom, parce que man damay mbër.